Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, dal leen ak jàmm ci seeni actualité du jour, di xibaar yi gën a fës ci internet bi. Yi de xibaar dañ koy dooree ak lii di MMA ak combat mi nga xamante ne ni moom B52 Bombardier moom la war a amal ni ki tey. Moom Bombardier nag, ki mu fas yéene jàmmaar lool ñu ngi koy dàkkantale Zulu Ligno. Moom moomule mu ngi am 45 ans, di peser nag 177 kilos. Mi ngi tàmbalee nag di jongante ci MMA ci atum 2003, te boobu ba tey jot naa am 14 victoire ak 11 revers. Niki tey nag lañu nar a jàmmarloo foofee ca Pologne bu 20h jotee. Journal Record bi fësal xibaar bi. Di fàttali nag bi moo nar a nekk juróomeelu combat ci ki nga xamante ne moom moo di Bombardier. Moom doomu Mbuur bi leen nag jot naa daan ay mbër yu mag ku ci mel ni Rocky Balboa ak Daniel Padmore. Ñuy xaar nag combat bi mu nar a amal niki tey moom ak Zulu Ligno moomee, kan moo ci mujjee am ndam. Ñu wax ci leneen ci lay xibaar ci ab xale bu jigéen boo xamante ni nag mineur la, di wuyoo ci turu F Ba. Moom mi lekkoon gannaaw bu mu dem sekke ak boutiquier bi di wuyoo ci turu Alfousseynou Ba, ëmb moom moo ca juddu ba xale bu jigéen ba nag doon ko jéem a yàq. Ba tax na fi mu ne nii kon moom borom boutique ba daal di nañ koy teg loxo, ba sax daal di koy daan benn weeru kaso, noppi nag daal di koy teg ak amende gu mu war a fay. Liñ koy toppee nag moom mooy détournement de mineur. Moom Alfousseynou Ba moom le nag ñu ngi ko doon jugé foofee ca tribunal bu Tamba, ndax la mu def moo di nag sekk ay relation sexuelle ay yooni yoon ak corom bi leen di wéy ci turu F Ba, nga xamante ni kon mineur la, ndax 15 ans la am. Ñoom ñaar nag ci seen génn boobee nga xam ne daanaka duré na at ak lu teg, ci la xale bu jigéen bi daal di jëlee ab ëmb. Bu ñu sukkandikoo ci papaam sax mi nga xamante ni bokk na ci ñi doon témoigner ci kanamu baar ba, boutiquier bi nag dafa njëkkoon sax ci njëlbeen ga ni rek ëmb boobee moom nekkul moom moo fa jaar, maanaam du moom mooy papay xale bile. Waaye nag ba ñu ko dóoree ab plainte, ca lay nag door a nekk nit di wax ne kon nangu na ni sekk naag xale bu jigéen bile. Ci fàttali nag moom Alfousseynou moomule day liggéeyal papay xale bu jigéen bile di F Ba ca marché ba nekk ca Tamba, kon ab surgaam la. Fi mu ne nii nag kon li nga xamante ne nii moom mooy seen doom janaroon juddu mujjuta antu, ndax xale bu jigéen bi ba mu tolloo ca 5 weer la jéem a dem daal di avorté, maanaam yàq ëmb ba, ndax mënul woon a supporter rek gàcce gi ko naroon a topp mu teg ko ay waajuram ak ñamu dëkkandool. Fi mu ne nii nag moom mi di Alfousseynou daal di nañ koy teg loxo ba daal di koy condamné lu toll nag ci 6 weer yu muy tëdd kaso. Moom lañ ko daan di ko toppee lii di détournement de mineur. Kii di Kaliphone Sall, jamono jile nag coow lu rëy rëy moom moo daal di koy topp ginnaaw sax ay jamono yi ñu weesu. Moom mi nga xamante ni kon ab activiste la, daanaka ñu ràññeeloon ko loolu ci ay vidéo ak i saaga yoo xamante ni daka daan def jëmale ci njiitu réew mi ak njabootam. Itam noone la ko président daal di recevoir woon foofee ca réewum France. Fi mu ne nii nag leneen moo tax mu daal di fës turam ci internet bi, te mu ngi jëm ci wàllub agression sexuelle ki violence yoo xamante ne nii benn xale bu jigéen buy wuyoo ci turu Adja Thiaré Diaw, moom mi leen nag ab mannequin la, moom moo ko koy tuumaal, ndax nee na kon Kaliphone daf ko daal di dóor a dóor a dóor ba kenn xamatul lu muy ndirool. Ci page Instagram am ci la nag partagé ay image am ak i vidéo, di ci wane nag kanam gi na mu néewee ak ay matt matt yoo xamante ni kon mi ngi am ci yaramam. Te lépp nag nee na kii di Kaliphone moom moo ko teg. Moom ndaw si leen nag di Adja Thiaré Diaw, nekk mannequin, ñu gën koo xam Black Barbie Girl ci Instagram am, daal dinay xam ne ni kon façon bi jigéen ñi di solo nag warul justifier benn yoon ñu daal di leen di métital wala ñuy dund violence wala ay agression sexuelle. Moom mi leen nee na féministe la te moom lay nag doon itam, ka mu nekkoon rek moom lay nekk, ba tax na du changer leen ci façon ni muy solo wala ni muy doxalee. Daal di xam ne nag kon dëkk bi dafa daal di am yoon te yaakaar na ne justice dina def liggéeyam ba mu mat sëkk. Daal dinay jàpp itam nag ni société Sénégal bi ñu nekk Ñu baree bari dañoo jàpp ni kon habillement day justifier viol, maanaam xale bu jigéen bu sol lu gàtt wala nga sol lu bon rek, bu ñu la sàkkoo yaa ko teg sa bopp. Nee na loolee nag moom moo fi war a jeex. Laata moo xam ne ni kon nag li ko gën a métti ci histoire bi yépp mooy gardien bi nga xamante ni kon bi ko Kaliphone doon dóor, am ngi toog di ko gis te bougéwul benn yoon ngir daal di àtte. Saraxu na ko nag ba sonn ni ko woowal police, waaye dara defu ko. Noonee la toog di ko seetaan, ñu daal di koy dóor ba gaañ ko gaañ yu metti yi de. Ci xibaar yi ñu mujjee jot nag, moom mi lee di Kaliphone daal di nay nag teewoon nañ ko kon foofee ca gendarmerie bu Wakam, ginnaaw ba moom ndaw si lee di Adja Thiaré Diaw déposé woon ab plainte doon ko toppee coups ak morsure. Waaye li mu xamle mooy mu mel ni kon yëf yi fi mu ne dese naa leer, ndax nee na kon foofee ca gendarme bu Wakam dafa mel ni dañoo minimiser ab kaawam, dañu ko jël ni ko rek demal ci beneen structure santé nga daal di fay dem faju wala nga def fa dépôt sa certificat médical. Ba noppi nag di ko wax sax na changer version bi muy def déposition. Nee na itam nag dañ ko doon yuuxu, xamal ni ko rek plainte bu mu njëkk a déposé sax dañ ko daal di faf réeral. Ci topp itam mooy kii di Kaliphone ci boppam daal dinay porter plainte moom itam mi nga xamante ni moom la ñuy tuumal, daal dinay teg ab plainte nag jëmale kon ci ndaw sile. Ñuy xool ba xam yëf yi fan lay mujje. Ñu jeexale yi lay xibaar ak jéeya ja xewoon foofee ca diwaanu Yëmbal Noor, doxoon nag ci ab xeex ci diggante menuisier métallique bii di wuyoo ci turu ML Boy, ñu gën koo xam ci turu Ngom, ak maçon bi di BH Sall, ñu koy wax Cheikh Sall. Ñoom ñi leen nag gannaaw ba ñu nekkoon di xeex, ki nga xamante ne moom mooy ML Boy kon moo daal di bojj paaka kii di Cheikh Sall, ba noonee la ñàkkee bakkenam. Ginnaaw jéye ja nag, ki nga xamante ne moom mooy nday mbilli gi di Ngom dafa ni woon mër rëcc gannaaw ba mu defee crime blé. Ba teewul nag journal bi le di L'As di xamle ni kon ñi di waa police bu Comico Yëmbal ca lañu déplacé wu ca bërëb ya ngir def constat laata ñu ci ubbi ab l'enquête. Ci biir nag seen investigation yi nga xamante ni ñu ngi ko doon def, ñoom takk der yu Yëmbal yi, ci lañ leen alerté ni kon ki nga xamante ni moom mooy ML Boy di Ngom ab ngi teewoon foofee ca diwaanu Mbàkke ci ab baar boo xamante ni kon mi ngi fa toogoon di naan ab veeram nu mu ko neexee. Ci noonee kon ca saas ya ci lañu daal dee jokkoog seen ay naataango ya nekk foofee ca commissariat urbain bu Mbàkke, ñu def ab descente daal di mën a nag interpellé moom Ngor Sile nag di ML Boy nga xamante ne moom moo def jëye jë. Ñu ngi ko fekk nag mu màndee màndi ba xamatul fa muy féetee ba ñu koy jàpp. Fi mu ne nii nag mu ngi ñu tee foofee kon ca loxol yoon ca commissariat urbain bu Mbàkke, di ko waaja nag defeere sax moom mi di ML Boy, ñu gën koo xam ci Ngom, gannaaw kon ba mu bojjee paaka ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Sall ci ab xeex bu doxoon seen diggante foofee ca diwaanu Yëmbal Noor, ba moom mi di Cheikh Sall daal di ci ñàkk bakkenam. Mbokk internet yi, fi dañu yem ak yéen tey ci seeni actualité du jour. Jox leen dig daje ëllëg ak jàmm ci yeneen i xibaar. Jaa ngeen jëf.